Dalee na jàmm mbokku Sénégal 7, mbokku internet, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax comme ni ñu koy defee saa su ne avec la chaîne leader, la chaîne des grands moments. Tey nag ñu ngi fii ci rond point Diamalaye, gis seen li nga xamante ne moo di CAN bi, la finale Sénégal gannaaw bu mu jëlee ndam li nag, waaye incident yi fa amoon mu jur coow ba yenn ci ay supporters Sénégal, ñenn si 12e gaynde, lu toll ci 18 ñu ngi ci loxoy yoonu Maroc. Tey ñu ngi doon am yaakaar ñu taxaw janok ak yoonu Maroc, waaye dañ ko dàq bala 4 février bii di ñëw. Mu doon li nga xamante ne mbir bu doy waar, mi ngi naqari ba tey sénégalais yi, mi ngi naqari ñëpp. Comme nag ni ñu koy defee rek, askanu Sénégal ñu ànd ak Hamidou dem gis leen, ñu xam seen xalaat, nu ñu gisee mbir mi rek ak message bu ñuy sànni autorités yi rek ngir ñu mën a taxawlu dimbali doomu Sénégal yi nekk ci loxoy yoonu Maroc, ñu mën leen indi. Kon donc Hamidou, ñu dem xool sénégalais yi rek nu ñu gisee situation bi ak message bu ñuy jàllale autorités yi rek ngir ñu taxawu doomu Sénégal yi nekk Maroc actuellement. Sëñ Axma, daanaka CAN bi jeex na, Sénégal am ndam bu sedd guy, waaye final bi nag amoon na coow, ñu jàppoon ci tey loxo lu toll ci 18 supporters sénégalais. Ba jamono ji sax ñu bëri amoon nañ yaakaar tey dinañ taxaw fële ca Maroc, waaye dañ ko dàq ba le 4 février. Noo jàngatee situation bi?
Waaw, balaa may tàmbali damay nuyu ñëpp, di féliciter sénégalais yi ñëpp, di wax ne ñun ay gaynde lañ, muus mësuñu yàpp. Waaw, dañuy wax ne nag diggante Sénégal ak Maroc kii bu yàgg la demee, ay amitié lañu. Kon football amoon na suñu diggante, jeex na, jeex na, mais ñu gën a continuer waat suñu relation en tant que sénégalais ak marocain. Mais yii nii nekk ci diggante bi yëpp luy xajamal la, te suñ diggante ñun ñaar lu ratax rek moo war a dox si diggante bi. Mais dégg naa ñu ne premier ministre day dem foofu noonu. Man li ma gënoon a rafetlu sax mooy balaa gaynde yi waroon a ñëw, waroon nañ fexe ba ñooñ noonu ñëpp dem, ndax su fekkoon ne gaynde yi dañoo toog foofu noonu daan ne feeg ñii génnuñ duñ dem, boobu la génn bi di gën a gaaw. Te tamit dafa neexoon ñun ñi niñ àndandoo woon ne dem jëli ji kii bi, ñu àndandoo waat ñëwaat daal di feetandoo waat kii bi. Mais gis nañ marocains yi liñ ñu def lépp, teewut am na ay marocains yu nekk fii Sénégal ñoo xam ne bu nu xataluñ leen, xataluñ leen, defuñu leen dara. Ñun affaire yi football lañ ko jàppee woon, football nañ, jeex na, jeex na. Waaw, ak liñ ñu sàcc lépp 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 lépp, ah teewut gars yi andi wuñ ko violence, ndax gis nañ fi ñoo xam ne dañ leen doon diri ci biir. Te xeex bi su fekkoon ne sénégalais moo tooñ, ñun dañuy dal ci kaw sénégalais, te sénégalais sañ ñoo dem ba dëkku jàmbur tamit di tooñ noonu. Soo xoolee stade bi, ab puxus lañ ci am ñoom, puxus bu ndaw. Kon ñooñu waruñoo wóolu seen doole ba tax ñuy mën a kii affronter ñooñu noonu. Mais gars yi dañ leen a provoqué provoqué ba sës leen ci miir bi. Kon ñoo ngi ñaan état Sénégal mu def ci lum ci man ci rataxal diggante bi, mu rataxal, ñu bàyyi ñooñu noonu ñu ñibbi seeni mbokk. Ndax am na ñoo xam ne tamit ñi ngi nekk Maroc tamit ñi ngi leen di teg ay bund xataal yu metti, nee nañ mënuñu dem di jënd ji ci bitig yi ñu jaay leen, mënuñu tamit ñu tooñ leen ñu dem yóbbu leen police, mënuñu nool. Suñ leen demee yóbbu police, ñu leen dem leen wuti certificat médical, suñ demee hôpital ñu ne leen déedéet, duñ leen ko bindal. Yooyu yëpp gis nañ ko, mais nañ gën a rataxal diggante bi daal.
Ousmane Sonko ñu ngi ko fay xaar le 26, le 27, loo koy yóbbante moom Ousmane Sonko?
Ousmane moom kenn du ko wax dara, ndax moom gaynde la, gaynde la, ndax fépp fu mu tàngee rek da nga koy gis ne moom mooy jóg. Te beneen ba mooy moom moo mën a régler circulation bi. Foo fekk fu tàng rek moom xaar ko fa. Fépp fuñ naan dana fa dem moom du fa dem, moom moo fay dem.
Bu demee le 27, yaakaar nga dina indiwaat gars yi?
Man gëm naa ne lépp loo xam ne ñu ngi koy xaar ci moom, lu ko gën a kawe njort mi ngi ci moom, ndax moom réew mee ko ñor. Te fépp fu rangeeñu nit ku ñuul sénégalais Fépp fu rangooñam bëtam xonqee rek, da nga gis Seydina Ousmane nekk ci wetam. Waaw, ñun ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën koo dëgëral, ndax ñun lépp luñ waroon a jooy rek, moom dañu koy jooyle. Lépp fépp fuñ gëstoo danañ ko gis suñu ginnaaw.
Kon dina leen indaale.
Man gëm naa lool, même su fekkee indaale wu leen, ndax procédure yi tam du demee noonu. Mënta dem rek jàpp ci loxo ñëw andi, ndax moom yorul justice, yorul lii, mais mën na rataxal diggante ba xam ne daan yi danañ ko wàññi. Même suñ taxawee mën nañ leen a juger, ñu daal leen bàyyi, ñu daal di ñibbisi, ndax tamit football la rek. Football moom lépp la, kii daa bëggoon, kii bëgg, te benn ndam mooy génn. Gars yi nag, dëgg la, loolu dafa metti, organiser ba pare ñu dóor la, mais tamit Sénégal tamit bëgg nañ ndam li, te tamit ñoo ko gën a mérito. Waaw, di féliciter ñëpp. Wax dëgg fa Yàlla, ndam li neex na lool. Waaw, coupe bi moom, wax dëgg fa Yàlla, ala daw.
Kontaan de.
Waaw, yow dañoo kontaan ba tey jii ni sama baat bi dafa dee. Jubilé bu metti moo fi amoon.
Ah, situation bi moom métti na loolu, parce que boo xoolee gars yi yëpp ñëwaat nañ, mais am nañu fa des yoo xamante ne seen njaboot ñu ngi fii nii, ñoo leen war a dundal, comprendre nga, te ñu téye leen foofu, comment je vais dire ça, ñu téye leen foofu, du ñu mun a jàppale seen doom yi, du ñu mun a def dara. Gouvernement bi daal, pour ne pas que guddal wax bi, gouvernement bi dafa war a jël charge, jël ñu fa nekk, indiwaat leen fii quoi, au fait xool nu ñuy collaborer ak ñoom foofu noonu pour ñu mun a leen libérer quoi, au fait. Waaw, loolu laa si mun a wax waa si loolu, waaw.
Aussi tamit Ousmane Sonko ñu ngi koy annoncé, war na dem Maroc le 26 ak le 27. Am nga ci yaakaar moom bu demee dina indi gars yi?
Waaw, loolu moom am naa si yaakaar lu bari kee. Bu demee moom dina mun a arranger affaire bi moom, cool bi dina jeex et gars yi dinañ mun a libérer, waaw.
Yaa ngi wax tamit yow jeune entrepreneur nga, tali bi tamit jàpp yi bëri na ak moto yeeg doy na waar.
Loolu moom dañ si war a taxaw quoi, parce que jàpp yi noonu instant bi ni moom gars yi wax nañu nañu wuti ay carte grise, assurance, ay permis yooyu noonu, ay sol casque. Gars yi ñu ngi sol loolu lépp instant bi nii boo.
Kayit yëpp ñeneen ñi dañuy naan am nañ kayit yëpp, mais amuñu yëpp.
Boo xoolee ba pont 92 fii, damay jël exemple très frappant, dañuy gaare ay grille la ñuy gaare, nga yor casque, ñàkk a yor casque, soo ñëwee dañu lay jàpp, te suñu la jàppee dañuy jël sa moto bi yóbbu ko commissariat. Gis nga, te loolu du yoon.
Mënuñu comprendre nga am carte grise, nga am plaque, nga am assurance, nga am permis, ñu lay jàpp.
Non, loolu moom suñu la jàppee nga présenté loolu sax duñu la bàyyi. Ah, loolu moom xaw ma ko dëgg fa neex la Yàlla, dañu war a laajte loolu. Dañu war a laajte loolu, parce que man instant bi damaa yor plus que yu ëpp 10 Jakarta ñu. Waaw, entreprise bi SND la, SND mu ngi, ñu ngi en face Sami. Au fait suñu livreur yi dañu leen di jàpp chaque fois, te ñun yor nañu ay papier lépp, yor nañ carte grise, jox na leen carte grise, te du ñu employé koo xamante ne amul permis tamit, c'est ça, voilà.
Jafe-jafe yooyu ngeen nekk di dund.
Instant bi ni loolu la ñu nekk di dund, ah waaw.
Message ngay sànni autorité yi par rapport ak seen situation? Yow yaa ngi nekk jeune entrepreneur, yor entreprise, mais mënoo liggéey bu baax.
Mais message bi ma bugg sànni mooy au fait gars yi dañu war a si bàyyi xel, parce que ñu xam ne ñun ñoo bokk tali bi, ñu xam ne boo demee ba nga wuti ay kayit, c'est parce que da ngaa buggoo au fait tardé si tali bi, parce que munoo yor livraison jàmbur ba pare ñëw ba si tali bi, policiers yi jàpp la, nga présenté leen kayit ba pare ñu jël sa moto bi yóbbu ko. Xam nga loolu tamit bàyyi leneen la quoi, dañ si war a bàyyi xel bu baax a baax. Man loolu laay ñaan autorités yi, ku yor kayit suñu la jàppee, boo yoree kayit nañu la bàyyi nga dem.
Félicité équipe bi tamit, di leen encouragé bu baax. Bon, di xamal ne gars yi, xam nga rek, nañ dawal fair play bi quoi, comprendre nga, donte lii maanaam du dara, football la rek quoi. Da ngay ñëw football gagné, wala nga ñëw football ñu gagné la, xam nga. Léegi situation nu mu demee rek, loolu xam nga rek dañ koy jox si loxo état bi quoi. Ku si mel ni Ousmane Sonko, xam nga, tey jii moo si mën a teg dara quoi, ñu am dara, comprendre nga. Waaw, di félicité rek gars yi rek, xam nga.
Ousmane Sonko moom sax ñu ngi koy annoncé Maroc, war na fa dem le 26 ak le 27. Am nga yaakaar bu demee dina indaale gars yi?
Waaw, bu soobee Yàlla, loolu moom am nañ si yaakaar moom, parce que Ousmane moom genn la moom, wax dëgg Yàlla moom am nañ si yaakaar bu baax a baax a baax a baax, billaahi, waaw.
Si tamit yaa ngi nekk jeune, nekk yor moto, tali bi temps yi tàng na de.
Oui, tali bi dafa tàng, grand bi rawat war na Yàlla, tali bi dafa tàng. Policier dañ ñoo sonal laa la wax. Gars yi dañuy ñëw, xam nga, jàpp sa moto. Yow boo yoree kër sax laa la wax, buñ la naree encaissé sax, yow xanaa lu la moindre des choses ngeen nga bindal nit ki attestation. Mais yow moto boo jàpp, yow jàpp nga ne moto boo jàpp di nga si mën a lekk 6000, te 6000 boobu noonu moom Tey jii boo ko fay, dañ la war a bindal attestation, mu dem si loxo ci kees état bi. Mais policier bu la fi jàpp si, bu ñu jàppee 50 moto, benn moto la ñuy bindal attestation. Loolu du yoon. Te instant yi ndaw ñi, instant bi ci lii lañ mën a suturaloo quoi, parce que donte Ousmane Sonko boo gisee mu toog fii nii, jeune bi moo ko fi teg, jeunesse yi ñoo xaru ba teg ko fi quoi. Ñoom ñëpp ñoo xaru. Xoolal manifestation, ñëpp ay ndaw ñàkk ci seen bakkan quoi, xam nga. Kon Ousmane Sonko war nañ ci def benn jéego boo xam ne maanaam bu mi war nañ mën a job, xam nga. Maanaam ndaw yi war nañ mën a job, am lañ mën a suturaloo quoi, parce que lii cata la si lañ mën a, xam nga, xëyee am ci dara quoi. Instant fil Ousmane Sonko nañ jàppale si côté boobu noonu, ci buum yi, rawatina ci buum yi nag. Gars, nañ bàyyi xale yi ñu liggéey quoi. Sénégal boo xoolee 75 % bi yow, maanaam xam nga, ay ndaw lañ saa war a jàpp si dara, billaahi.
Man damay féliciter Pape Thiaw. Te beneen ba mooy, avant tout, ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Man dama contre di gis benn Sénégalais di dal ci kaw moroomu Sénégalais. Loolu beneen étranger moo ko waroon a def, beneen dëkku jàmbur moo waroon a ñëw dal ci kaw Sénégalais. Te fi ne nii, soo xoolee Afrique gi yëpp dañoo nekk benn di supporter Sénégal. Ñun am nañ ndam ba pare, dégg nga? Kon waruñu ñëw taxaw di dal ci kaw Pape Thiaw. Pape Thiaw, gis nga, su fekkoon ne li mu def nii, man maa doon place am, damay def lu gën a pire loolu. Ndax tey jii nii da nga doon nekk ñàkk fayda tuuti rek, ñu gagné la ci biir match. Après ngay topp di daw ba déwén, ba kaang biir yi ñëwaat, say rangooñ du fer. Mais fii mu ne nii, nga am sa victoire, même suñ lay sanctionné, te sanctionné boobu na Sénégalais yëpp génn soutenir Pape Thiaw. Pape Thiaw ndaanaan la, Sénégalais yi tamit ndaanaan lañ, gaynde yi tamit ndaanaan lañ, surtout Sadio Mané. Sadio Mané moom dama koy gën a féddale sama coloré, di ko gën a félicité, waaw. Mais Pape Thiaw moom, gàcce ngalaama, wax dëgg fa Yàlla. Ñun suñ première mandat, macha Allah, Sonko andi fi, andi Sonko ak Diomaye, waaw, Sonko ak Diomaye. Pape Thiaw dem première kii wam, mu dem andi coupe bi. Loolu tamit, wax dëgg fa Yàlla, ku ko félicité wut tamit waroo ko xalab quoi. Waaw, ñun Sénégal suñ booloowee, lépp luñ song dañ koy daan. Sénégal xajul ci dara. Mais suñ ñëwee fii naan ay coupe bi kubu kii la, kubu kii la, loolu day andi xaajaloo rek. Te Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Coupe lañ demoon jëli ji, andi nañ ko. Kon boog félicitation ci ñëpp.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo, dégg ngeen réaction Sénégalais yi, ni ñu gisee mbir mi. Doon na li nga xamante ne naqari leen. Ñu ngi woote nag wàllu, di woote ci autorités yi, rawatina le Premier ministre Ousmane Sonko bi nga xamante ne war na fa def déplacement semaine bi ñu dugg. Ñoom ñu ngi ñaan rek Ousmane Sonko, le Premier ministre Ousmane Sonko, mu def le tout buy ñibbisi indaale li nga xamante ne moo di mbokk Sénégalais yu des foofu noonu, moo di les 18 douzième gaynde yu fa nekk, supporters yu fa nekk. Ñu ngi ñaan autorités yi ñu def tout leur possible que ñu mën a indiwaat doomu Sénégal yi, rawatina le Premier Ousmane Sonko mi nga xamante ne ñu ngi ko fay xaar le 26 et le 27. Kon donc message baa ngi noonu aux autorités, rawatina en particulier le Premier ministre Ousmane Sonko. Sénégalais yi ñu ngi koy ñaan rek mu dox ay jéego gannaaw bi nga xamante ne am na fa voyage bi mu fa war a def, mu indiwaale doomu Sénégal yu des foofu noonu. Kon donc Hamidou, lii lañ fi indi woon ak Sénégal 7. On se donne rendez-vous à bientôt.